Mbokk yi, gannaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, li gën a fës ci xibaar yi: immigration clandestine, mbëkk mi Barça wala Barsaq gën a takkarnaase, ay téeméeri téeméeri doomi aadama yu ci ñàkk seen bakkan, ñii ñu teg leen loxo ci géej gi la ñu sànkoo. Amnesty International bu Sénégal, banqaaso Sénégal àdduna si, njiit li Seydi Gassama joxoñ baaraam tuuma nguur gi ne dañoo lajj ci utal xëy ndaw yi, moo tax ñuy jël gaal gi dem ca Espagne. Mu mel ni ministre Dame Diop gis-gis bu safaanoo la am, moo yor xëy mi, emploi, formation professionnelle, artisanat, weddi lajj boobu. Ñoo ngi def ci xëy mi lu ñu mën. Wax ji kañ mooy na waajur yi téye seeni doom, yedd leen. Dinañ leen dégg ci biir xibaar yi. Ba léegi li ci gën a fës bokk na ci xeex cancer du sein. Waa Kër Docteur fileek weeru décembre, 14 région yu Sénégal yëpp dinañu am appareil mammographie, di jumtukaay yu xarale la ñuy seetee xeetu jàngoro jooju. Ministre de la santé moo ko siiwal. Di ngeen dégg Abdoulaye Diouf Sarr ci biir xibaar yi. Niki it ci wàllu mbéy mi, 800 hectares yu yàqu fële ca Fuuta ndax ñàkk ndox. Kilifa gox ba la ñu nag joxoñ baaraamu tuuma béykat yooyu, ndax gis nañ ni ñoo ci am taxawaay gu matul. Ñi ngi yëglu ci marche protestation, maanaam manifestation boo xam ni amal nañ ko. Ousseynou Diop ak Habib Seck lañ ci fekki. Neskis ñu yaatal, incha Allah. Niñ leen ko waxee ci boppu xibaar yi, mbëkk mi Barça wala Barsaq tey la waalo gën a aay. Seydi Gassama di njiitu Amnesty International banqaaso Sénégal, baaraam tuuma la ci jam nguur gi ne dañoo lajj ci wàllub xëy mi, moo tax xale yi di dugg ci gaal yi jëm ca Espagne. Seydi Gassama ci leeral.
Immigration clandestine doonul tey jii rek la tàmbali. Loolee di gis-gisu Amnesty International. Kuréel gi nii depuis 2015 ba léegi ñu ngi liggéey ci wàllu voyage bi nga xamante ni dañoo jàppee ni dafa dangereux. Lu ñu jàpp ni moo waral lu ñu mel mooy lajj gi ñu lajj ci jox ndaw ñi xëy.
Ñu ngi ñaan vraiment état Sénégal pour que mu def lépp loo xam ne war na ko def pour que ndaw ñi am liggéey, am xëy ci biir dëkk bi. Waaw, DAC domaine agricole communautaire yi baax na lool, waaye xale yëpp du ñu ay béykat. Am na ñoo xam ne ay menuisier lañu, am na ñoo xam ne ay sàmmkat lañu, ñii ay nappkat lañu. Ñooñu ñëpp dañu war a fexe ba ñuy créer condition pour que ñu exercer seen métier, mun a tekki fii ci biir réew mi.
Lu ñu jàpp ni moo waral lu ñu mel mooy lajj gi ñu lajj ci jox ndaw ñi xëy.
Les politiques d'emploi des jeunes ont manifestement eu des limites.
Politique d'emploi des jeunes bi moo am ay limites. Boo xoolee du jeunes yëpp mën a bay, dag yi doyul, te loolee kon du wàllu emploi des jeunes. Te li ci des mooy nag fexe ba former ndaw ñi, sensibiliser leen. Tey jii boo demee ci yenn village yu mel ni Bundu, foofee kër yu rafet yëpp immigré ko moom.
Malheureusement, dans beaucoup de villages du Bundu, lorsque vous y allez, les plus belles maisons appartiennent aux immigrés.
Amnesty International amal ab atelier goo xamante ni dafay xool lekk naka la mbopp gi di mbas bi ñu duppee Covid 19 ci nasaraan salfaañe àq ak yelleef ak démocratie fii ci Afrique de l'Ouest. Mu di atelier boo xamante ni rek génnee na manquement yi nga xamante ni couvre-feu bi indi na ko.
Kaddu Seydi Gassama jaare ci reportage Mamadou Fall mu siiwal ko. Safaanoo nag le ministre Dame Diop gisee, ndax moom moo yor wàllu xëy mi ak artisanat, formation professionnelle. Gise ni nguur gi xëy gi mi ngi def lu mu mën, waaye kañ waajur yi ñoo war a téye seen doom, wax ak ñoom. Ministre Dame Diop, laaj ak tontu dox digganteem ak Abdourahmane Diallo.
Ne xale yi mbëkk, ñu ngi jaale xale yi nga xam ni faatu nañ ci ñuy jël gaal yi di dem. Du ñàkk liggéey rek moo tax, parce que gis nañ ñoo xam ne am nañ liggéey fii, bàyyi ko dem di nekk ci liggéey yu gën a metti bitim réew. Donc nit ñi dem ak ñëw, loolu dafay ay yàgg ànd ak àdduna. C'est vrai que xale yi ñi ngi dem parce que dañoo jàpp ne fa ñu jëm moo gën fii, mais ñi ci ëpp bu ñu demee dañuy am déception, parce que la ñuy bàyyi fii sax souvent mooy gën li ñuy fekki foofu. Loolu nag wax naa ne li am solo mooy lan la ñuy def pour suñu waajal suñu ndaw ñi pour ñu mën a am liggéey, mën a tekki fii seen fi ñu dëkk. Donc loolu nag suñu gouvernement daf ci def lu am solo, parce que xale yi wax naa ne amuñu liggéey parce que liggéey amul, mais dañu amul liggéey parce que amuñu métier. Loolu moo tax président de la République joxe ay moyens yu am solo pour ñu former ndaw ñi ci wàllu plombier, ci wàllu mécanicien, ci wàllu carreleur, ci wàllu maçon ak yu mel noonu. Donc loolu tey def nañ ci ay jéego yu am solo, teg aussi ay kuréel yoo xam ne dina mën a gunge xale yi ci ñu mën a jëf seen yëfi bopp, entreprendre, parce que liggéey Ku ne moo koy def. Donc ñun ñëpp ñu am ci liggéey nag ci loolu, ci mbas mi. Yéen la presse, les familles, parce que waajur yi aussi il faut ñu bàyyi teg xale yi loo xam ne dañuy jàpp ne tant que demoo bitim réew doo tekki, alors que nit juddu na fii, jànge fi métier, tedd fi te masul génn Sénégal. Donc il faut xale yi xam ni bitim réew du solution, dem ak ñëw mook àdduna ñoo ànd. Waaye nag nañ ko dem ci dem boo xam ni dem bu tegu ci kii la, ci yoon. Mais li ci am solo mooy tey ci état am nañ ay dispositions xam dina leen permettre accompagner leen pour ñu mën a am liggéey, pour mën a tekki fi.
Moustapha Diakhaté jiite woon ay jamono groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar indi na gis-gisam ci mbëkk moomu. Am na ñu mu ci joxoñ baaraam tuuma, rawatina nguur gi, ndax gis na ni daan yi bu ñu safoon sàpp kenn dootul xalaat di nekk capitaine yi gaal di yóbbuwaate. Ñu teewlu ay kàddoom.
Li ma jàpp nag mooy gone yooyu faatu ci géej gi dañ leen rey. Ñett ñi nag laa jàpp ne ñoo am responsabilité seenu faatu. Bu njëkk bi mooy état, parce que ci constitution bi article 20 article 7 daf ne l'état a l'obligation de protéger les Sénégalais, maanaam état moo war a aar dunduk réew mi. Kon bu état sàgganee ba nit mën a defar ay pirogue ci réew mi, ñu jënd ko, jënd ay maanaam wut ay client dugal leen ci tefesu réew mi, ñu génn di dem te état yëgu ko, kooku boobaa soit amuñu état wala état n'a pas assumé ses responsabilités, est en faillite. Beneen bi des mooy wajur yi, li ñu teg njaboot gi dafa diis. Xale bu ne ja sa nga gëmloo ko ne ko yow yaa ma war a yor, su amut nga naan ñaanaam yara dal ci jigéen mooy jigéen ju jur ku tekkiwu dara, ndax tekki dara mooy am xaalis, ndax tekki dara mooy am ay woto, ndax tekki dara mooy am nam tuddati ay kër yu bari. Déedéet, jàpp naa ne war nañoo xoolaat nu ñu jàppee sunu njaboot pour yenn pression yi ñu teggil leen ko. Bi des mooy askanu Sénégal nag dañoo dugal ci bopp nit ñi ne alal mënees na koo lijjanti te des ko liggéey. Jàpp ne nit ki mën naa am lu bari te ci lu gaaw, loolu amut ci menn réew. Kon encore une fois bi ci des nag nga xam ne moom li ma jàpp ne mooy ne kët na jonn mooy il faut que état bi wut loi yu metti pour képp koo xam ne da ngay organiser ay émigration, maanaam ñiy defar bateau yi ak ñi leen di yóbbu, kuñ ci jàpp teg la daan yoo xam ne sa xel dootu ko xalaat. Bu ci des nag ñu boole ci askan wi xeex bi, maanaam ñu dugal moo tax président de la République mu mën a def ay ndaje soit ci réew mi wala ci Afrique de l'Ouest, bu ko defee ñu am benn politique boo xam ne mooy politique émigré, maanaam nu ñuy organiser ñiy jógee ci réew mi te bëgg a dem Europe.
Gis-gisu Moustapha Diakhaté, daan ñu saf sàpp bokk na ci saafara si, waaye it sensibilisation, wax ak jeunes yi, gën leen yee ci bànqaas yi nga xam ni nguur gi teg na ko ngir ñu jàppale leen ñu mën a am xëy fii. Gis-gisu Néné Fatoumata Tall, moom mooy ministre bi yor wàllu ndaw yi, ñu teewlu.
Ñoo gis ni ndaw ñi ñi ngi jël géej gi di dem, di jël gaal yi, te loolu ak xaru la daanaka, parce que déjà voyage bi amul sécurité, mais aussi du voyage bu régulier. Loolu moo tax nag dañuy ñaaxaat ndaw yi Sénégal, parce que gouvernement Sénégal seetaanu leen. Gouvernement Sénégal, président Macky Sall bi mu ñëwee ci réew mi, lu mu njëkk a comprendre mooy que ni ndaw ñi, pour que ñu am xëy, il faut que ñu promouvoir déjà l'entrepreneuriat. Ci la jël délégation à l'entrepreneuriat rapide des jeunes et des femmes, muy DER, mu teg ko pour que financement ndaw ñi gaaw. Leneen li mooy ANPEJ mi ngi accompagner ndaw ñi ak ay partenaires am, mais tekki coûte que coûte Europe lañ fa yaakaar amu fa. Tey ji tey ku nekk xam na ni chômage bi dafa yéeg, taux de chômage bi dafa yéeg, mais également pandémie bi permettre leen yu bëree bëri ñu am fa. Ña fa nekk sax dañuy bëgg a ñibbisi, sàkkantuma ñoom ñuy dem duñ fa am xëy, duñu nekk ci situation bu régulière, ñu am fa ay problème. Effort yi ñuy def pour dem foofu, buñ ko defee xaaj bi rek, buñ ko defee ci seen réew, dinañ fi tekki boo léegi li nga xamante ni état bi tegal na leen ko fi.
Ñëpp a ngi jéem a dugal seen loxo ci xeex mbëkk moomu. Bokk na ci CONFEJES, di conférence des ministres de la jeunesse et des sports, ñi nga xam ne dañoo bokk kàllaama nasaraan. 15 réew yi ko séq nee nañ dinañu jël ci dëkk bu nekk benn projet, ñuy 15, dimbali ci ndaw yi ngir ñu suqaliku. Cheikh Sadibou Diarra, Amadou Ba, jamono joo xam ni CONFEJES ñi ngi daje Dakar.
Ngir yaatal xëyu ndaw yi, CONFEJES door na ndaje bi muy amal at bu nekk jëm ci programme bi ñu jagleel yëngu ndaw yi bi ñu dippee PPEJ. Ginnaaw lu ëpp 30 at, kontaan nañ ci mbébét bi, gis ci njëriñ.
Depuis 1989, le programme a permis de financer 1909 projets, entraînant la création de 5822 emplois pour un coût estimé à 2 790 588 667 francs CFA au profit des pays membres d'Afrique, du Maghreb, de l'océan Indien et d'Haïti.
Li ko dalee 1989 ba tey ji, programme bi tax na ba ñu mën a financer lu tolloog 1909 projet yoo xam ne tax na ñu am lu toll ci 5822 xëy. Loole yépp buñ ko xayma nag ci wàllu njëg, jege na 3 milliards ci suñuy koppar.
Bu weesoo projet yooyu nag nga xam ne ñu ngi koy financé, du ñu fàtte nag li jëm ci ndaw ñu bëri yi nga xamante ne ñoom ñooy lancé ñi itam seeni entreprise gannaaw bi ñu amee ab formation buñ leen defal, te donte amul nag benn subvention boo xam ne jot nañ ko.
Le nombre de femmes n'a cessé de grandir et nous nous réjouissons de ce succès. Mais au-delà des projets financés, nous ne pouvons oublier les milliers de jeunes qui ont lancé leur propre entreprise grâce à la formation obtenue.
Sénégal bi lëkkaloo CONFEJES di rafetlu ndimbal bi mu koy indil ci xëyu ndaw yi.
Financé nañ ci ndaw yu bari, jàppale leen ci seen ay entreprise yu ndaw yi nga xamante ni créé nañ ko. Loolu nag dañ ci fekk ci gouvernement wu Sénégal, ndax ku nekk xam na ni période bi ñu toll muy période pandémie, gouvernement Sénégal ci plan de résilience économique bi dafa jàppale ndaw ñi ci seen xëy.
Ci atum 2020 bi, 15 la ñu war a tànn ci 102 projet yi ñu jot.
En plus de notre mission de sélectionner les projets les plus promoteurs, à indiquer les orientations au cas échéant qui seront soumises à l'appréciation de la prochaine conférence ministérielle prévue au Burkina Faso en 2021 pour un meilleur fonctionnement du dispositif de notre programme.
Dinañ ñu saytu nag ci ndaje bu mag bi ñu duppee conférence bu ministre yi ñu war ko amal ca Burkina Faso ci atum 2021. Loolee nag liñ ci jublu moom mooy programme bi gën ko teg ci yoon, rawatina dispositif yiñ ci tëral.
Ci noonu CONFEJES di wéy di jàppale réew yi jokk ci moom ñu mën di xeex ñàkk xëyu ndaw yi.
Ñu dem ba Matam ak gox yi ko wër, daje nañ ca gox buñ naan Tigere. Ña leen fa demaloon lañ doon waxtaanee mooy gannaaw nawet gi naka la ñuy def ba seen gox yi gën a suqaliku. Ali Bandel Niang.
Gannaaw nawet gu naat lool, ay dégâts yu bari, ay doomi aadama yu ñàkk seen bakkan, ay yoon yu dagg, askan wi bokk ci Dande Maayo bi kat génn nañu ci seen jafe-jafe yooyu le. Tey ji tembe ndoxu dex bi ak ndoxu taw yi daanaka retiré wu nañu ba dem ak dikk bi tàmbaliwaat na ci diggante dëkk dëkkaat yooyu le. Gannaaw kon bi ñu tàmbaliwaatee liggéey bi ñeel ci lañ jëm Ourossogui, te nag ñu daal di signé xaat projet bi war a dem ci wàllu defarum yoonub Dande Mayo bi. Ay délégué bawoon nañu ci mbooleem dëkk yi nekk ci Dande Mayo bokk ci ab forum bi ñu doon organisé ca Tigéré.
Su lu waraloon suñu ndaje bi, dañ fi ñëwoon ñun waa Dande Maayo. Nag suñu teewaay tey mooy pont yi ak enclavement bi am ci Dande Maayo bi. La jeune Dande Maayo yépp tey yendu fii di xalaat, di joxante xel pour ñu xool nan la ñuy defee ba enclavement bi dañ fi. Parce que président Macky Sall vraiment lépp lu mu mun a def mu ngi koy def ci biir région bi, mu ngi koy def ci Dande Maayo bi, waaye ñu ngi koy ñaan rek mu gën ñoo gëstuwaat, gën ñoo xoolaat bu baax a baax, ndax enclavement bi moom dafa metti, rawatina jigéen ñi ay xale yi yépp enclavement bi daa metti. Mu jàppale ñu bu baax a baax. Ñu ngi ciy woo tamit ministre de la justice et garde des sceaux maître Malick Sall. Lycée yi, collège, hôpital yépp manqué na fi vraiment. Waxuñu defu fi dara, waaye ñu ñoo gën a mu lu mu def mu gën ñoo jàppale, gën ñoo gëstuwaat bu baax a baax, ndax ñun amuñu ku dul moom. Waaw, loolu la doon jàngatee, bëgg mu gaaw rek. Vraiment lu mu wax yépp, lu muy bëgg def daal, waaye vraiment kontaan nañ, waaye ñu ngi ciy jàngat daal mu gën a gaawee daal mu gën ñoo arrangé.
Ci biir ndaje bi ñu doon amal nag, mbooleem représentant dëkk yi fare ci Dande Mayo, département bu Matam ak Kanel, féddaliwaat nañu seen mbégte garde des sceaux di maître Malick Sall mi ñu jàpp ne bi njomb gi doore ci diwaan bi loxo musul génn ci jàppale sinistré yu bari yi yeewu ci Matam. Résolution bi tukkee ci forum bi ñu doon amal nag te mbooleem participants yi signé ko, ñoo ngi ko adressé njiitu réew mi.
Ali Bandel Niang, dañuy des ca Fuuta, Aéré Lao la ñuy dem bi yoon ak 800 hectares suuf yoo xam ni dañ leen waajaloon waaye dafa sànku. Ña fa waroon a béy gis ni kilifa gox ya ñoo ca taxawul ndax ñeenti pompe yu paan ba nga xam ni jotuñoo mën a béy na mu waree. Ousseynou Diop ak Habib Seck teewee nañ fañ doon yëgloo.
Canal yu wow koŋ, ñu jaaxle ñoom baykat yi nekk ci Aéré Lao, takk seen ay brassard rouge, ay weer ñuy xaar union hydraulique bi leen digaloon arrosé seen tool yi, waaye loolee lépp dara amu ci. 800 ci ay hectares yàqu, ñu nekk nag ñoo xamante ni dañu jaaxle.
800 hectares, 800 hectares ñoo dem. Dara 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 amuñ ci. Te entre koo xamante ne dafa leboon, ñiy jaay seen ay gàtt, ñiy dem ñaani pour béy, te ñoom ñëpp ay borom njaboot lañ. Li ñu béyoon di mbokk, di tomate, di maïs, di ceeb, di oignon, lépp yàqu. Daanaka amul kenn koo xamante ne am na ci dara.
Ñu ci bare ci ñoom bitim réew lañu jógee, waaye ci seen i gis-gis seen yaakaar dafa tas ca nañ doon bàkkee lu jëm ci wàllu mbay mi ci réew mi. Ñoom ñu ngay joxañ baaraamu tuuma état bi ak ñi yore wàllu mbay mi ci gox bi.
Defuñu lu ñu waroon def, waroon servir producteurs yi ndox ba campagne beex, defuñu ko. Te li ma lay wax nii, chef représentant bi fi nekk mooy chef secteur lañ ko wax.
Ñoom ñëpp nag, ñun ñëpp nag dañoo sonn. Loolu moo tax ñu jooytu. Dañoo bëgg Président mu dimbal ñu ngir Yàlla ak yonent bi, mu xettali ñu ndax sonn nañ lool fu mu ne nii, léegi lottu nañ.
Ci seeni kàddu, kilifa yi dañ leen war a xettali ndax jamono ji dañu lot.
Ñuy ñaan nag le président Macky Sall am ci moom yaakaar bu rëy ci jàppale bu muy jàppale producteurs sénégalais yi. Cuvette Aéré Lao kat, buñ ko jàppalee, waxuma la Aéré de, waxuma la Podor de, mais Sénégal gi yëpp mun na ko dundal.
Cuvette bu Aéré Lao ay pompam taxaw, jafe-jafe am ci mbay mi, baykat yi daal di jaaxle. Ñoom nag nee na ñu beneen yoon daañu wane seeni naqar ci beneen anam.
Ci wàllu wérgu yaram, ngir faju gën a jàppandal fii ci Sénégal, ministre Abdoulaye Diouf Sarr siiwal na ni fileek weeru décembre 14 régions yi ci Sénégal yëpp dinañu am appareil mammographie, rawatina it ñetti hôpital yu bees yoo xam ni war nañ ko inauguré. Abdoulaye Diouf Sarr doon addu ci ndaje mu matale bu ñu jagleel pajum cancer du sein. Alassane Ba, Amadou Ba teewe woon nañ ndaje mi.
Cancer nekk na ab feebar bi nga xamante ni dana wér te itam nekkul gàcce. Acteurs yi nga xam ne nag ñoo yëngu ci wàllu wér-gu yaram di wéye li nga xam ne moom mooy sensibilisation bi. Ab panel lañ fi amal jagleel ko jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo fare ca Biscuiterie, di leen xamal ni am na solo loolu ñu daal di jiital li nga xamante ni moom mooy dépistage précoce.
Wax leen ne leen ñuy teel a dem ci hôpitaux yi di dépister wu, parce que cancer feebar la boo xamante ne boo ko amee, nit ñi dañuy foog ne du feebar buy wér, boo ko amee rek tu es condamné, mais cancer feebar la boo xam ne day wér. Xamal leen ne aussi suñu structure de santé yi am nañ les moyens, am nañ matériel bi nga xamante ne tey jii mën nañ jël cancer bi en charge ba mu wér.
Nguuru Sénégal daal dinay def ay jéego yu rëy lu jëm ci wàllum xeex lii di cancer, bu weesoo ñetti machine radiothérapie bi ak li nga xamante ni moo di gratuité chimiothérapie. Buñ sukkandikoo ci ministre mi yor wàllu wérgu yaram, fii ak weeru décembre gi ñu dëkkmal, région yu nekk ci Sénégal yépp dañu am li nga xamante ni moom mooy appareil mammographie.
Fi may wax ak yéen, 10 région benn am na ko, ñetti région yi des décembre la ñuy inaugurer seen hôpitaux yu bees tax te dana si nekk si biir, mooy Kaffrine, mooy Kédougou, mooy effectivement Sédhiou, alors que ñaar moo fi amoon en 2012.
Octobre rose ñu koy màggal at wi ci contexte li nga xamante ni moom mooy mbas mi. Ci loolu sax ñu gis ne Sénégal mu ngi def ay jéego yu am solo ci li nga xamante ni moom mooy xeex lii di coronavirus. Ba tax na nag jëwriñ ji am yaakaar ni bu fekkente ni wéyal nañu li nga xamante ni moom mooy taxawaay bi, daañu dem ba fàtte li nga xam ne moom mooy feebar bi.
Fi mu toll nii, am nañu yaakaar ne nous sommes en train d'atterrir, am nañ si yaakaar, mais Saliou Faye daam wax na ko léegi, danañu xeex jusqu'au dernier cas de Covid-19, parce que loolu ñuy sant.
Gis nañ ne Sénégal excellent résultat yi nga xamante ne am na ko ci xeexu Covid 19 bi. Aussi di leen wax ne feebar bi jeexul, nañu gën a góorgóorlu à travers ces acteurs communautaires là, ñu jox leen ay dons pour ñu mën a jouer le rôle de relais au niveau de leur commune.
Ay dons yi nga xam ne nag jël nañ ko fi jagleel ko imam yi, délégué de quartier yi, association féminine yi, ngir ñu fexe nag ba gën a jekkalaat seen taxawaay ci li nga xamante ni moom mooy xeex mbas mi.
Mbokk yi, loolu doon fii li gën a fës ci xibaar yi. Ma am mbégte jébbalaat lenge yi madame Ngom Aram Touré ngir mu yeggali soir d'info ak gan bi.
Jërëjëf.